Voilà, sama mbokki patriote yi, damay gis ngeen may tagge ci ndaw soosu naan il balance. Gis nga man kooku, est-ce que mas ngeen gis man ma wax ci moom? Nawloowu ma ko, seetluwu leen loolu. Man am na ñu bëri du ma wax ci ñoom. Xuuru xar ngeen ma ciy tagge, wax naa ci moom li ma war a wax ci moom, nawloowu ma leen. Dafa am ay nit yoo xamante ni man Yàlla dafay def duma leen nawloo, parce que ndaw soosu sant Diop dañ ko ne da nga sàcc, mu wër plateau yëpp di waat ne sàccul. Bu ñu mënee génnee ne sàccul, ñu yëkkati dossier am ne ko rëcc ci table bi, muy sàcc bu leer nañ, ñu convoqué ko muy daw di nëbbatu.
Naby Vision.
Dig di ko wër bañ jàpp ko yóbbu, ma ànd ak géwélam di jaay arrogance di reewande, ànd ak géwélam. Géwélam ba mu yeggee ci buntu, xam nga géwél nag amul fitu, police rek la ragal. Géwélam taxaw ci buntu police ba, ñu dugal ko jàllale ko. Ku sàcc looy fay? Ñu toppee ko 30 xaw ma 31 millions yoo xamante ne xaw ma 30 millions yoo xamante ni moo ko sàcc ci suñu kees. Waa kooku tey jii ñu tëj ko ci kaso ba mu dóor caution ci table bi, ku sàccul nooy fayee? Léegi kooku mooy ëlbati ko toog ci plateau yi yor làmmiñam, ngeen koy jël di ko partagé ak di wax ci moom pour lan? Man ku ma matul nawle du ma la xaw ma nu ko Olof Njaay di waxee, du ma la nawloo à la fin. Man nawloo ma ndaw su sant Diop, je suis désolée, du ma ko partagé, du ma wax ci moom. Turam iñaane naa koo wax. Waa jooju xuuru xar moom, boo xoolee ay waxi démb ak ay waxi teyam méngoowul. Xuuru xar il n'est pas normal mentalement. Man ba ma demee ba comprendre ko damaa noppalu. Xuuru xar ay waxam affecté tuma, seetluwu leen loolu. Xuuru xar ay waxam metteetuma. Xuuru xar bu demee moom bay défendre Awa Ngeer ak xuuru xar moom bu toogee bay défendre Awa Ngeer mii ñu tëj kaso, ngeen xam ne xuuru xar mentalement wérul. Awa Ngeer moom bu demee bay jël naa bokk rek ak Karim Wade di leen jël président Ousmane Sonko nga xam ne ay jaloorem histoire da koo bind, Afrique di ko tiitaroo, monde bi di wër Ousmane Sonko, mu jël Abdou, mu jël Karim Wade mi nga xamante ni dañ koo tëj kaso, mu signé ak Macky Sall accord, Macky Sall génne ko Sénégal ba xamuñ lu mu signé ak Macky Sall ak la ko Macky Sall digal na ko su ma la ko génnee da ngay génn réew mi. Karim nangu ko, attana sacrifier ay militant am, attana sacrifier ay wëllëre baayam, dem ndax nafsu bakkanam, sauver bakkanam. Karim ñu génn ko guddi Sénégal, jël ko ci koppar yóbbu ko, génne ko yóbbu ko Qatar. Karim boobu léegi mënatul teg tànkam Sénégal. Xuuru xar bu jëlee naa bokk rek mi nga xamante ne plainte lañ ko indil, mu def conférence de presse toog di jooy yëkkat.
Naby Vision.
Xuuru xar bu mënee jël ñooñu di ko tëkkaleeg Seydina Ousmane Sonko mu sell mu tedd mu yiw mu baax mii, mu jël ñooñu ne ñooñu ñooy guerrier yi, bëgg ne Ousmane Sonko mii bëgg koo classé ci ñi nga xamante ni duñ guerrier, nee na moom moo doon làq daw di làqatu. Ngeen xam ne mentalement, psychologiquement, xuuru xar il n'est pas sa tête. Noonu la ko olof di français di waxee. Yaa ngi dégg, xuuru xar mentalement nekkul, psychologiquement wérul. Te xuuru xar li tax wérul, moom naka jekk wérul woon, mais da doon ànd ak boroom xol yu rafet yi, da doon ànd ak boroom xol yu laab yi, da doon topp ci xale patriotes yi nga xamante ni ñoom liñ doon xeex dañ koo gëm. Moo taxoon feebaram feeñul woon à 100%. Mais xuuru xar bi mu demee ba ànd ak ñi nga xamante ni ñooñu la war a àndal, muy doome raam yi, sàcc yi, duulkat yi, caga yi, tuxkati yàmbaay yi, jaaykatu drogue yi, xuuru xar ba mu demee ba ànd ak ñoom, waaw kay, léegi nag jikkoom dëgg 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 daal di feeñ nag. Waaye léegi kooku yéen di ngeen ko jël di ko def nawle, di ko taf ci seen page yi di wax ci moom. Kooku di ngeen ko jël di ko taf ci seen page yi di ko may visibilité. Kooku di ngeen jël ay waxam di ko partager pour lan? Lan la ci xale di jàng? Xuuru xar amul yar, amul respect, amul xam-xam, jàngul, jongul, amul kilifa, ndeyam yilifu ko, baayam yilifu ko, magam nee na carrément patriote la ko wax. Nee na ko def ñëw lëjal xar yi ci kër gi sax moo ko ëpp njëriñ ci kër gi. Xar yi ci kër gi ñoo ko ëpp valeur ci kër gi. Respecté wul kenn ci kër gi, respecté wul ay magam, respecté wul yaayam ji ko jur. Amalu ñu benn njëriñ, lii rek la ñu mënal. Magam ju bokk ak moom ndey ak baay moo ko wax patriote, patriote wax ko. Léegi ku amul sa ngërëmu ndey, respecté woo sa ndey, boo toogee di saaga baayu jàmbur, kooku dinañu metti.
Naby Vision.
Ku respecté wul sa ndey, boo taxawee di saaga Ousmane Sonko wala ngay fenal Ousmane Sonko, kooku war na leen a metti ba ngeen koy partagé. Patriote yi nekk leen ay nit, patriote yi focus leen te bàyyi doomeeraam bu jóg rek ngeen partagé ko ci seen page yi. Patriote yi nekk leen ay nit te bàyyi doomeeraam bu jóg wax rek ngeen partagé ko ci seen page yi.
Ousmane Sonko du ñoom te duñ mës a doon Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mooy Gloria, benn la fi dootul amaat. Patriotes yi, focus leen. Gis nga, am na yenn genre nit yoo xamante ni jaruñu may visibilité, am na yenn genre nit yoo xamante ni jaruñu partager. Man Seydina Ousmane Sonko, nit bu ma la nawloowul dinaa wax ci yow ba yegg. Xamal ni xale yi nga xamante ni ñu ngi may déglu di ma jox nopp, kii ñuy topp nii la mel, kii ñuy topp lii ak lii moo tax waru leen koo topp. Danaa conscientiser xale yi, dinaa delloo si xale yi ba ñu xam bu baax ñi ñu war a topp ak ñi ñu war a topp, parce que xale yaa ngi ci biir TikTok bi te xale yi dañoo bëgg Seydina Ousmane Sonko, te aven lii ñuy liggéey nii pour ñoom la. Donc du ngeen liggéey seen liggéey ba mu toll fii ngeen di jàpp ay nit yu tekkiwul dara. Xuru xar bañ ko xamee ba léegi mësul jëriñ réew mi. Xuru xar ci rab la njëkke woon, groupe rab bam nekkoon teesante la fa nekke woon ba ñooñu dàq ko mu génn ci groupe rab ba musta génne benn son bu cartonné. Xuru xar jóge fa, xuru xar woote ne diine l'islam, woote nitu dëgg. Moom nitu dëgg gam woote woon génne nañ ko bu yàgg, moom moo fa bàyyi boppam, moom ba léegi moom mooy dëggal boppam ci nitu dëgg, waaye génne nañ ko bu yàgg ndax mënoo bokk ci mouvement heure boo xëyee fenal leen ñu gont ne la da ngay fen.
Naby Vision.
Benn xuru xar moo fi escroquerie jigéen, takk ko di ko wan ne ko dama laa bëgg rien que pour di suturé ci moom xaalis, ndaw si di ko jox xaalis, audio yaa ngi ci réseaux sociaux yi. Kon kooku bu toogee di xas Ousmane Sonko lan la leen di naqaree? Kooku bu toogee di saaga Ousmane Sonko lan la leen di méttee ba ngeen koy tontu ba di ko partagé? Du doonoon saaga Ousmane Sonko fan yi gis ngeen ko mu saaga Ousmane Sonko, saagawul, dafa doful, jinne jàpp ko, dafa réew. Fan yi génn mi gis ngeen mu saaga Ousmane Sonko, génn mi lan lay def? Ay waaw, daa daw làqatu ji ba ñuy xeex, dafa yooyu rek lay wax fi ñu toll nii. Ana guerrier guerrier lu gim doon jaay? Da ngay continuer sa saaga yi. Man gëw ma ñi naan ay day daw dépense. Waaw, bu ko kenn tëj, bu waxee lu jar tëj nañ ko tëj ba damm ci caabi ja. Bàyyi leen ay day daw dépense, suñu yoon nekku si. Kuy joxe dépense mooy daw dépense, joxewul dépense seen kër. Moom bu génnee amalu leen njëriñ, bu duggee amalu leen njëriñ. Donc damaa bëgg ngeen focus, ngeen xool ñii ngeen di partager ci seen page yi, lii ngeen di wax ci yenn yi ngeen di ko xam. Loolooy dëgg. Gis nga li ñu war a wax ci réew mi, par jour gouvernement bi yoon bi ñu ne, suñ justice bi yoon bi ñu ne, ku bëgg a wax am nga loo wax, ku bëgg a décortiquer am nga loo décortiquer, waaye ku bëgg a débat am nga loo débat. Nekk leen ay nit, ngeen génn ci seen caaxaan yi. Il balance, gis naa ko, seetaan naa ko, ree laa def comme ñëpp parce que jàppee ma ko nit ku normal. Je suis désolée. Te bi muy wax il balance am boobu mu ngi ko wax biir TFM fi mu toogoon noonu, man leer na ma leer Yàlla ni bi mu jógee laabu ji na. Te gis nga genre il balance nii, Genre juutal faal yi, barke Nabil Moustapha ñoo nar a wax ba daanu ci plateau yi faatu fa yàllaaw, parce que seen haine envers Ousmane Sonko dama leen di xool, dama leen di yërëm.
Naby Vision.
Xam nga bañ nit Yàlla di ko gën di yëkkati dafa metti. Ngay bañ nit Yàlla teg ko loxo ak a metti. Ñoom loolu moo leen dal. Bañ seen bañal ci Ousmane Sonko, Yàlla di yëkkati Ousmane Sonko, ñoom mënuñ nangul Yàlla de dogal. Te xam nga nag boo nanguwul ndogalu Yàlla da ngay sonn te sa xol ci jeex rek lay dëkk. Ma leen di ñaan rek, kii ngeen di partager ni ak di ma ci tage, jaru ngeen ma ci tage de. Gis naa ko, ñaari téléphone laa yor, lépp li xew ci TikTok bi xam naa ko. Man maay xool li ma intéressé, man la ma ñor ma di ko partager. Gis nga vidéo xale bu góor bi ma partagé mu saaga Ousmane Sonko, bind ci ay saagaam ni dara neexuma ci, mais xam nga lu tax ma partagé ko? Pour xale yi yeneen yi nga xamante ni ñu ngi ci réseaux sociaux yi di saaga Ousmane Sonko, ñu xam ne kii ay bisam da koy wàññi. Réew mi daa am yoon. Loolu moo tax ma partagé ko. Waaye man fépp fu ñuy waxee Ousmane Sonko lu ñaaw wala lu bon, man duma ko toog di ko seetaan, duma ko déglu. Noppi garmi laa yor, surtout nag envers Ousmane Sonko. Man Seydina Ousmane Sonko, li ma gis ci moom ba ma koy doog a xam ba suñ jon Yàlla si tey, dara wàññeeku si, daa yokku rek. Pour genre yooyu ngeen may tagge ak genre yooyu ngeen di dagg dugg ci seen dugal seen page yi di comédie sax, yéen a ngi leen di may visibilité. Je suis désolée.
Naby Vision.
Ñooñu ngeen di dagg dugal ci seen page yi, yéen sax yéen a ngi leen di defal visibilité. Ndaw soosu sant Diop, jamonoy Macky Sall, xeetu reewandeem ak xeetu bewam, Da ngeen di dem en arrière, ngeen tappe ko jamonoy Macky Sall, ngeen xool ndaw si ni mu daan communiquer ak